Daf ñoo tarbiya yëpp ñu nekk ay aarifiina. Xam nga lu mu firee moom? Nee na dajeeg Yàlla ñaari buntu la am. Dee, mu ne almayitu yalqa llaha la maxaala, ku dee da nga dajeeg Yàlla boobu. Ak fatxu, kooku mustalax suufi la, fatxu. Mu ne fatxu nag mooy buntab maarifa, waaye doogul sax maarifa. Ubbi la magasin bi taxagul nga egg ci biir. Moo tax ñu ne ku départ waroo taxaw. Waaw. Mu ne bu fekkee ne nit dafa am fatxu dellu taxaw, mu dafa mel ni ku xiif géwant di lekk. Mën naa am sax xijaabam gën a foor na meloon bu njëkk. Am na ñu bind ca njëlbéen nag yëngatu bi ne leen noonu ngeen wettalikoo yëf yi ba tax ngeen fàtte Yàlla yu ngeen di jaamu la, gannaaw bu ngeen ootee jeex ci Yàlla, ndaw gàcce. Te li leen ko teg mooy da ngeen fee gëj. Yaakaar naa ne ni ngeen amee xaqaayiqul jës bi, da ngeen a war a ñëw na xam aadabu sulu. Ni nga fexe ba egg ci palais bi, da ngay bëgg a fexe ba xam nag nuñ fiy dëkkee. Buntu buñ bouton buñ du laal nga xam ko, lal boo moomul nga xam ko, parce que egg ak nekk ñaari martaba. Bàyyi daf ñu yar pour ñu nekk al aarifu billaahi. Ñu ne xam nga mooy kan? Suufi mooy kan? Laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'un. Moomul dara, dara moomu ko. Jeex bàyyi nee na boo dee buñ naan jeex, buñ ne diw faanin fanaawu, te boo ko peesee mu peesee 60 kilo mbaa 70, boo ko joxee genn wàll libre ceeb mu koy waa jeexal, nga xam ne baatab jeex dafa am lu muy firi. Nañ bàyyi lépp luy matériel, mbir mi ruux la ak maanaa. Dafa ñu bëgg ñu dox egg xam jeex xam des. Xam nga luy baqaaw mooy sóobuwaat. Sóobuwaat, sóobuwaat moom lañ taggee woon Abul Hasan Chazuli sëriñam ba, Busayri taggee ko sëriñam ba, ne egg na fa dayo egg ba mu sóoboo, mais boo ko xoolee muy jëf dafa mel ni kuy door a commencé. Loolu mooy dund bàyyi. Parce que nit jullit dafay fonk jullit, fonk jaamu Yàlla yi, fonk moytandiku, fonk bàyyi mooma ca Koosi mooy bàyyi mii ba ca Londres. Waqafam ba ba mu demee ba munu ko, Yàlla jàngal ko ko. Imam Hassan radiyallahu anhu nee na ma dafa génne bloc opératoire ci anesthésie générale.